Nan nga gisee tamit politique Sénégal tamit fi mu toll nii? Parce que gis nañ ni jaxasoo na torop. Macky Sall choisir na comme Amadou Ba, ne moom mooy candidat APR. Gis nañu ñu bëree bëri génn nañ ci, ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye génn APR, ku ci mel ni Mame Boye Diao tamit ñëw présenté wu, moom ne moom it dafay dëggal boppam, moom it bokk ci élection 2024. Nan nga gisee loolu, Tata Selbé?
Waa, xam nga Macky Sall moom, ku ko xamul, Selbé Ndom xam na Macky Sall bu baax a baax. Parce que teg na fi Aminata Touré, Boun Abdallah Dionne, dem ba amatul premier ministre. Lu yàgg. Bu nguuram di waaj a jeex, deuxième mandat di waaj a jeex, ñu naan troisième mandat day am, mu bañ réew mi jaxasoo bam ne moom du def troisième mandat. Maanaam indi ministre am teg, ngeen war a xam ne ministre boobu lay fal.
Kon bettu la.
Déedéet, tiituma ci, bettuma. Man damay xam c'est que amatuma jot pour wax ci Macky Sall nangam, parce que defaluma dara. Duma géwélu Macky Sall. Mais xamoon naa ne billahi wallahi watallaahi, Amadou Ba mii nga xam ne moom la mujjee indi, da ngay xool Senghor ak Abdou Diouf rek. Noonu la Macky Sall bëgg a doxale. Mën naa am sax balaa nguur gee jeex mu ne ko kaay toog. Dara safu ci Macky Sall.
Loolu day na waar.
Ah waaw, non, doyul waar. Ay Senghor noonu la defaloon Abdou Diouf.
C'est vrai.
Ah, noonu la defaloon Abdou Diouf. Dafa toog ba mu yàgg mu ne ko kaay jël dugal. Ne leen bàyyi naa. Moom it mën na ko def de. Waaw, parce que bëgg na ko, Amadou Ba bëgg na ko. Ndax Aminata Touré moo fi jiitu Boun Abdallah Dionne, tubaarikàlla, amoon na fi ay ministre, premier ministre, dindi leen, xaar bay mujjee toog, nga xam ne léegi mbiram fi mu wax ne fa lay yem, léegi mu ñëw, léegi mu génn wax, mu jël Amadou Ba ñëw indi teg. Kon kay nit ñi waroon nañoo xam ne Amadou Ba lay teg. Waaw, moom la bëgg mu moom la bëgg a teg ci wetam. Nga xam ne loxoom du génn ci réew mi. Amadou Ba mi muy teg tey jii, bu Amadou Ba gañee, wala mu jékki-jékki ne Amadou Ba ñëwal toog, maanaam loxoom du génn ci gouvernement bi. Ba tey day mel ni moo nekk président, ndax day nekk ci wetu Amadou Ba di ko jàppale, di ko diriger. Naan ko defal nii, defal nii, defal nii, parce que bëgg na Sénégal, xam na ni muy yore Sénégal te mën na yore Sénégal. Yàlla sax satisfairul ñëpp, ndax am na ñoo xam ne am nañu étage, am na ñoo xam ne ñu ngi ak ay château, am na ñoo xam ne ñu ngi ak ay immeuble, am na ñoo xam ne ay néegu ñax la ñuy am, am na ñoo xam ne ay baraak, am na ñoo xam ne ci mbedd bi la ñuy fanaan. Kon maanaam président de la République mënut a satisfaire ñëpp. Day am benn côté boo xam ne day am bii côté ñàkk. Mais Amadou Ba mi mu taamu, man Selbé Ndom bettuma.
Nan nga gisee say candidature Mame Boye Diao? Parce que moom tamit neen day bokk ci élection
Waa, xam nga Mame Boye Diao wax nañ ko fi lu ne. Man mii sax bëgg naa doon présidente de la République du Sénégal, ñu gis présidente bu jongoma.
Bu jongoma.
Waaw, bu ñeme dëgg, buy teg gaay yi ci raay bi. Ñëpp ku bëgg, ñëpp bëgg, képp ku bëgg lu baax rek bëgg nga diriger réew mi. Mame Boye Diao am na plein droit dem samp ndëndëm comme ñëpp rek, di ko encourager. Waaw, bien sûr, awma dara lu ma critiquer Mame Boye Diao parce que xaw ma ko. Waaw, musuma wax ak moom, musuma kaa gis ni xaw ma ko. Boo ma laajoon kuy Mame Boye Diao, xaw ma ko. Kon man, ah, lan laa koy wax?
Mais Tata Selbé, jàpp nga ne 2024 élection yi dina yomb?
Ah, man nag, man na élection yi man fi mu ne daf may xaw a jaaxal, parce que man gisaguma Karim Wade, gisaguma ñu bàyyi Karim Wade, gisaguma ñu bàyyi Khalifa Sall.
Ñu bokk, gisagoo loolu?
Ñu bokk.
Gisagoo?
Bokk nañ.
Ah, foog naa dañuy bokk kay.
Ah, foog naa. Ah, gis ngeen ko. Man de gisaguma ci dara. Man daal élection yi moom damay xaar rek. Moo tax fi mu ne waxatuma, ndax bu fekkente ne dañoo bàyyi Karim Wade, su boobaa dinaa taxaw, wala ñu bàyyi Khalifa Sall, su boobaa dinaa taxaw. Waaye déggaguma kenn ci ñoom, te élection yi daanaka li ci des bëreetul. Maanaam déggaguma ci dara. Moo tax damay mel ni damay neutre rek, parce que man ginnaaw sunu borom def na àdduna bi daf may déglu. Maanaam damay bëgg su may wax, may wax lu ma leer. Waaw, du ma jékki-jékki rek ne cabax ci loo xam ne après vidéo yi daf yi des. Waaw, àdduna bi dañ ma jox cër. Te xam nañ ma ndax dama marqué suma empreinte.
Kon man du ma jékki-jékki rek naan Mame Boye Diao day gagné parce que Mame Boye Diao laa bëgg, wala Amadou Ba day gagné parce que Amadou Ba laa bëgg. Macky Sall moom Amadou Ba la bëgg ndax moom la samp. Waaw kay, am na ci plein droit. Voilà, nañ bàyyi xel Macky Sall day dafa capable.
Kan moo capable?
Président dafa am fit. Amadou Ba moom moo mu teg.
Am na lu tax mu teg ko.
Am na lu tax mu teg fi Amadou Ba de. Man dara bettuma ci. Man ba ma gisee mu teg ko rek da sama xel mi ñaaw. Bak Seydina Muhammad. Wallahi lazim ni ne Njaay bànna yaa demee ci Wally Seck.
Ok, merci Tata Selbé, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa di sant Yàlla rek, di wax ne Selbé ngi nii, xam ngeen ma, numéro yi xam ngeen ko. Ndax Sénégal 7 moom luñ ko dagg 77 744 39 18, borom Sénégal 7 Pape Ngagne du ko bañ. 77 737 67 46, ku ma ci woo di nga ma jot. Te ñu moytu ñi nga xam ne dañuy taxaw naan man la Selbé, di leen woo ci Facebook, lekk seen alal.
ba tey ñu ngi lay
Billaahi ñu ngi koy def de. Temps yi am na ku nekk France kuñ lekk xaalisam, mu woo ma ne ma Tata Selbé dañ maa arnaqué, ba mu yabal ko police su comico, ba mu jox ko numéro ba, numéro commissaire bi, ba mu woo ko. Tamit am na loo xam ne rafetul. Yàgg nañ ko def de. Waaw, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm.
Amiin.
Sotteeku fi.
Amiin, amiin.
Tànn bi ñu tànn nag Amadou Ba moom, dañ cee wis ndox, moo tax gis nga. Amul coow.
Dëgg la, dëgg la. Coow bi xawoon na am tuuti, mais après dafa.
Non, dañ koy wis ndox, dañ cee wis ndox, dañ cee wis ndox. Moo tax maanaam coow
maanaam dañ ko préparé ba pare door a tànn quoi. Ok, merci beaucoup Tata Selbé. Ok, chers internautes et amis fidèles de Sénégal 7, voilà, loolu lañ leen di loon tey, ñu àndoon ci ak Tata Selbé, ñu leen di remercier, di leen jaajëfal ba beneen yoon incha.